Ocass ragal du fi dëkk. Fils de Baldé Ocass ragal du fi dëkk. Doxal ne leen Ocass ragal du fi dëkk. Ragal du fi dëkk. Ocass ragal du fi dëkk. Ocass ragal du fi dëkk. Ocass ragal du fi dëkk. Fils de Baldé ñëw na. Ocass ragal du fi dëkk. Ocass ragal du fi dëkk. Fils de Baldé, Fils de Baldé ñëw na, Fils de Baldé ñëw na, ey Fils de Baldé ñëw na, ay doxal. Ey Fils de Baldé ñëw na, Fils de Baldé ñëw na, Fils de Baldé ñëw na, doxal. Ah ci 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 Fils Baldé ñëw na, Fils Baldé ñëw na, Fils de Baldé ñëw na, doxal. Kay ci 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 ci. Ey dina yëngu, dina yëngu rek, dina yëngu. Ey Fils de Baldé ñëw na, dina yëngu. Waaw waaw, dina yëngu, dina yëngu rek, dina yëngu. Ey Fils de Baldé ñëw na, dina yëngu. Dina yëngu, dina yëngu rek, dina yëngu. Fils de Baldé ñëw na, dina yëngu. Dina yëngu, dina yëngu rek, dina yëngu. Hey Fils de Baldé ñëw na, dina yëngu. Kaay. Lii ku ko mën nii la koy defee. Kaay. Dina yëngu, dina yëngu rek, dina yëngu. Fils de Baldé dikk na, dina yëngu.
Waaw waaw, Moustapha Batista.
Dina yëngu, dina yëngu rek, dina yëngu. Eh Fils de Baldé ñëw na, dina yëngu. Kay. Waaw waaw, wax leen dina yëngu.
La ma ndeysaan jarbaat baa ngi noonu, tas yaakaar borom xam sa cosaan. Si ka bay mag baa ngi noonu Fallou. Waaw waaw.
Lu ko mën nii la koy defee, doxal. Ki sa baax ki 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 Ey dina yëngu, dina yëngu rek, dina.
Drapeau madame la ministre, madame ministre la Mariama Sarr, nga war a dajeek Toubacouta le 25 dimanche. Tey mu nekk sa première sortie boo xam ne yaa ngi war a bëree ca cœur de ville bu Kaolack le 25 décembre. Lan ngay wax Toubacouta ak lu indi open press bi?
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp, rawatina waa Ocass fii ma dëkk. Xam nga, di leen nuyu yéen cameraman yi ak journalistes yi. Xam nga, di nuyu ñu ma fekk ñëpp nag. Su limee, su ma limee dama jum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Tey nga war a ñëw le 25 décembre. Combat bi yàgg na, coow li bari na, rumeur yi bari na. Naka nga paree combat bi? Da nga yokk poids wala da nga wàññi poids? Toubacouta nee na yow ñemewuloo ko, mais nit ñee lay may fit.
Waaw, combat bi ñu ngi koy paree comme ni ñu paree yeneen combat yi rek. Ni ñu daan paree yeneen combat yi, noonu la ñu paree combat bi, te incha Allah rek dañ ci am ndam bu neexee Yàlla.
Lu ñu mën a xaar sa digganteeg Toubacouta voix bi sifflé, ndax da ngay xeex wala da ngay bëre?
Non, loolu moom xam nga doo dem guerre di naan lii laa yóbbu, lee laa yóbbu, mais bu arbitre sifflé, incha Allah le 25 dinañ xam ne indi, incha Allah rabbi.
Gis nañ ne poids bi bari na, ndax bu combat bi yeggee, ndax bu yàggee, ndax du métti ci yow?
Waaw, moom laa ñun daan nañ gën a diis nii di dugg ci mbabat fekk fa ay cent nangam litre di jongante ba jël ko.
Kon benn combat jaaxaluñu ak lu ñu mën toll, benn combat bi jaaxaluñu. Bu arbitre sifflé, dañ koy duma daan ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Toubacouta, xamante ngeen, daje ngeen ci mbappat yi, coow li bari na. Li coow li bari bari, yéen ñaar ba bi sifle yeneen des ci géew bi. Lan la ñu mën a xaar ba bi sifle génn seen diggante, ginnaaw bi nga xamee ne combat bi yàgg na, mais coow li bari na lool?
Waaw, mooy li nga wax léegi rek, xamante nañ maa moom baax, ndax laal nañ deux fois, ku nekk daan sa morom. Kon xam na ma, xam naa ko. Mooy li ma ko waxoon keroog signature bi rek, pënd bi moo jóg, ku nekk di yuuxu naan ci li ma war, ci li ma war, ci li ma war. Mais bu pënd bi wàccee, ku war mbaam ñu xam, ku war gëléem ñu xam, ku war fas ñu xam. Te incha Allah, comme ni ma wax, dama koy duma daan ko, incha Allah, ñu Ocass feete ko, incha Allah.
Sa première sortie nga war a ñëw bëre Kaolack, ginnaaw bi nga fi yàggee loolu, lu mu la combat bi jaral ak première sortie bi, lu ñu mën a xaar ci yow?
Waaw, combat bi lu bëri la ma jaral, lu bëri la ma jaral, ndax def nañ ñu war a def daal, lépp lépp lu ñu war a def def nañ. Di xaar la 25, incha Allah rabbi, jaral nañ daal.
La 25, fu ndam li jëm?
Non, incha Allah rabbi, bu nekkee fii la jëm si, fan la jëm si dul Ocass, fan la jëm si fii, dañ koy feete fii, dem Pikine feete ko bu neexee Yàlla.
Toubacouta nee na ñaar xamul waaye benn xamul, waaye ñaar xam nañu. Yow ku ko xamul xam nga ko bu baax. Bu lamb ji nekkoon Gambie sax, pare na ba fu fekk la ba fu bëreeg yow.
Waaw, comme li mu wax noonu rek, ku xamul moom xam na ma, man xam naa ko. Ay xamante la quoi, moom xam na ma, xam naa ko. Xam nga ko laale laalewaat ak moom, mu daan ma benn, ma daan ko benn, kon xamante nañ.
Ñu ci bari dañ doon wax naan combat bi mbaa di doon combine. Yow xam nga Toubacouta, Toubacouta xam na la, ndax li nit ñi di wax egg rek say nopp wala?
Waaw, gars yi li ñuy wax naan ay combine la, du combine, ay xare lañ yooyu, chaque jour man leeral dama ne woon sax dootuma ci wax. Yaa ngi dégg, Toubacouta sama mbër la, mbër laa, xam nga li ma wax, ay adversaire lañ, mun ñoo nekk ay noon ci àdduna. Keroog bi ma mujjee bëri arène nationale ba gaañu ci tànk, moom bokk na ci ñi ma njëkk a woo téléphone masawu ma. Même ci stade bokk na ci njëkk a naw, njëkk a daw ñëw masawu ma aussi. Kooku mun ñoo nekk ay noon, mais teew bu bëri jotee dañuy bëri ba mu neex, amateur yëpp kontaan, incha Allah.
Mais dañu gis ne Toubacouta moo la sut ci côté orange, ëpp la ay combat it, ndax sut bi du ci ci biir combat bi it, cœur de ville yaatu na de.
Yow boo ñëwoon suñu écurie di nga xam ne Toubacouta njoolu sax, wallahi lazim, boo ñëwoon suñu écurie ay jàdd ñoo fa nekk, ay soq. Boo ñëwoon foofu di nga xam ne gars yi njoolul te ba su leen ñoolaayam moom dina coûter cher, incha Allah rabbi.
Waaw, combat bi yàgg na. Bi ngeen di signé contrat bi, newoon na yéenay wax, mais kii di Yékini ñemewu ma, gëwuma sax combat bi dina taxaw. Loolu ñu dem ba ci biir gis combat bi am ay kale.
Waaw, man moom su ma demee bay ragal sama morom mbër wala sama morom góor, ma teg sama ngem xool leen. Yàlla xam na ko, lu Yàlla sàkk du ma ragal. Bu arbitre sifflé dinañ xam ne dama ko ragal wala ragal ma ko. La 25 ñëw ba pare.
Nga juddu fekk ngemb li sa kër papa, fi sa Batlin nekk sa papa, lu mu lay wax boo amee combat, surtout combat bi nga jëm di ko bëri fii ci région?
Nañ ci yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Sama mag Adoli, Babacar Adoli, xam ngeen kooku dafa toj làmb. Sama rakku papa Yanda aussi xam ngeen ko. Kon dama juddu fekk ngembul ci kër gi, xam nga li ma la wax. Waaw, moom Badou Touré, comme ni ma wax rek, wax sa jarul mu bari. La 25 ñëw na ba pare. Badou Touré na taxaw dëggal boppam, amateur dañu kontaan, ñëpp kontaan. Bu dëggal boppam, comme ni ma wax keroog, làmb ji mooy dàq ci année bi, incha Allah.
Dina yàgg wala du yàgg?
Non, làmb la rek, kenn xamul, mën na ñëw yàgg, mën na ñëw yeex, ça dépend rek.
Bu ngeen ne rankum daje.
Ma tàng jël bu gaaw ñibbi, incha Allah.
Ndax doomu daanu mënu am?
Li ma mën a am, ndax bëri dóor lañu wax. Xale la may xale, xam nga. Ma ne xale la muy may xale. Badou Touré mu taxaw dëggal boppam rek, bu yàggee ci moom la, bu yéexee ci moom la léegi, incha Allah.
Ci côté mobilisation bi, lu ñu mën a xaar? Am nga base Pikine, am nga base Ocass, lu ñu mën a xaar ci yow?
Waaw, Dakar moom pare nañ, Kaolack aussi pare nañ. Yaa ngi dégg, te incha Allah le 25 dañ xam ne waa Dakar pare nañ, waa Kaolack pare nañ, incha Allah.
Ci préparation bi, ñan ñoo la ci jàppale ci côté Ocass?
Waaw, fii gars yi ba ñu jàpp, dirigeant écurie bi rek, waa Ocass daal, su ma limee damay juum. Ocass gépp ñu ngi ciy jàpp, Yàlla xam na ko. Fu ma romb mbër, Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla may ndam.
Mystiquement foo toll? Combat bi yàgg na.
Waaw, jekk nañ ci côté bépp. Le 25 la ñu xaar rek, incha Allah. Yàlla xam na ko, ñu duma ko daan ko vite fait, ñu ngi si bu soobee Yàlla.
Ndax xam nga Toubacouta, kàddu gu mujj gi yow?
Non, xam naa ko baax a baax, xam naa Touba bu baax a baax.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Kàddu gu mujj gi lu?
Koo bëreel ñaari yoon di daje ak moom ci mbapat chaque jour di ko ñàkkante, kooku xam naa ko bu baax, xam na ko bu baax.
Kàddu gu mujj gi?
Waaw, di sant waa Ocass, di sant waa Ocass gépp gépp gépp, bàyyiwuma kenn, xam nga. Di sant sama gars yi ma àndal, xam nga. Waa Pikine, ñi jóge Pikine yëpp ñëw fi, maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm mbëru Ocass fii nii. Dañ ci jàpp bu baax, ku ci mel ni Balla Gaye Ocass, ma ne heure bu ma ñëwee këram laay nekk, du añ, du reer, du ndékki, lu ma soxla rek mi ngi noonu.
Mel na combat bi fonk nga ko, gis nañ fi ñoom Batista, Tas Yaakaar, ñoom ñëpp a ngi fi.
Waaw, moom laa lay wax, ñëpp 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 pare nañ, ñëpp pare nañ, incha Allah rabbi. Jaajëf.
General TV non give me that, give me goal, na camera man. General TV non give me that, give me goal, na camera.